Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool ak bànneex ci dellu siwaat, fas yéene àndaat ak yéen ci biir Kër Mbaye ni ñu koy defee saa su ne. Di leen sant bu baax a baax nag ci ni ngeen di àndee ak ñun, waaye di leen ñaax ngeen wéy di abonné ci sunu chaîne bi nga xamante ni mooy Ngën gi chaîne, Ngën gi site, njariñ kese ngeen fiy jëlee. Alors tey nag ñu dellu siwaat rek ànd ak beneen gan boo xamante ni dañuy waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllu ñaan. Mu doon koo xamante ne nag gan la ci biir Kër Mbayang, waaye du gan ci réseaux sociaux yi. D'après ni ñu ko déggee itam, du gan ci li nga xamante ni ci lay yëngu. Bu ñu duggee ba ci biir, incha Allahu taala, dinañu xam lan mooy cosaanam. Cheikh bi Mbacke, maa ngi lay ziar bu baax. Di la bàyyi nga yokk mbokki internet yi.
Waaw kay, soxna Mbayang, ñoo ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la ziar, di am mbégte bu baax teew fii ci jotaay bi comme ni nga ko waxee. Xëy na mooy suñu premier jotaay fii. Ñu am ci mbégte lool ak contentement.
Ndeysaan.
Waaw, li ñu fi indi nag, comme loolu nga ko waxee rek, ay mbir la yoo xam ne lu ñu bëgg a leeral la ci suñu diggante ak askan wi, ba ñi ci war a mën a jariñu gën a am ay leeral pour mën cee jariñu. Incha Allahu taala.
Incha Allahu taala.
Kon ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Sëñ Xaadim Mbàkke, fekk baax diwaanu Touba.
Touba, waaw.
Kan mooy sëñ Xaadim ak fu mu fekk baax?
Waaw, sëñ Xaadim nag, sëtub Cheikh Mahamadul Amin Baara la, Ibnu Xaadim Rasul. Ku daan dàkkante ne sëñ Baara borom rekki day.
Borom rekk day, sëtama.
Sëtam la, waaw. Ku ne wax Cheikh Mahamadul Moustapha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir Xujja Ibnu sëñ Baara.
Macha Allah.
Mooy waajuram. Sëñ Moustapha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir Ibnu sëñ Baara.
Borom rekk day.
Borom rekki day mooy waajuram. Mu juddoo nag ci xam-xam boo xam ni ci waajuram woowu nga xam ni mooy waajuram ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mën naa ni moo ko ci toqantal, ndax yaakaar naa tey bu ma ko tuddee rek, waxuma la Dakar rek, waaye ci réew ñu bari bu ma ko waxee rek dinañ ko xam, incha Allahu taala, mooy sama waajur, waaw.
D'accord.
Loolu nag, lii ñu nekk tey, mooy mën naa ni lu ci ëpp moo ñu ko jàngal, ndax moom ci loolu lay yëngu. Day toll foo xam ne nag yitte ak jot gi moom dootu ko may. Kon ñun ñoo war a yanu yan bi rek continuer.
Moom ma nga ca ba léegi.
Mi ngi ci ba léegi, waaw.
D'accord.
Mi ngi ci ba léegi, waaw.
Kon tey jii yaa ngi xam ne yaa ngi jàkkaarloog sa waajur.
Wallaay.
Di ko wax ne ko xale màgg na.
Wallaay, ndeysaan.
Ci ndigalam ci nga ñëwee fii.
Ci ndigalam laa ñëwee fii, waaw.
D'accord. Waaye bu ñu demee lu gën a sori, ku ne xam na borom rekk day ak li nga xamante ni mooy njabootam ak i sëtam.
Waaw.
Tabarkàlla, macha Allah, ni leen maam, ni leen xam-xam ba toppee.
Dëgg la.
Ndax sëñ Xaadim mi toog mën naa firndeel na la ca maam sët jël na ko?
Waaw, loolu nag lu wér la, ndax ñaare lu nekk ci maam ci gën a bari ci doom la, ci sët lay wàcc. Sëñ Baara nag daa nekk koo xam ne képp ku soqi ko ci moom rek, boo góorgóorloo lu mu néew néew rek, faw nga jël ci cër boobu.
Dëgg la.
Xanaa nga ñàkk a góorgóorlu, waaye boo góorgóorloo lu mu néew néew rek, di nga jël ci cër ba. Ndax yaakaar naa ñëpp xam nañ baatinam, kenn lam-lamu ko. Boo tudd sëñ Baara moom, ñëpp xam nañ ko.
Ñëpp xam nañ ko.
Kon kuy sëtam rek te góorgóorlu lu mu néew néew rek, mën nga am ca cër boobu, incha Allahu taala.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag ñun ca lay nab nabi.
D'accord.
Loolu moo ñu fi indi, waaw.
Macha Allah, muy lu am solo, loolu moo la fi indi. Moo tax yi itam ñu indi la ci émission bi nga xamante ni mooy Kër Mbaye. Fas yéene waxtaan ak yow ci lu jëm ci wàllu ñaan. Yaakaar naa ni ci wàllu alxuraan ngay ñaane wala sunguf reen, sunguf ak reen, wala lan ngay ñaane?
Waaw, li ëpp nag ci alxuraan la. Alxuraan, bu dee wàllum sunguf ak reen, dinañ ci yëngu. Waaye dafa am tegtal yoo xam tey ci alxuraan danaa la sunguf lay àndal wala reen lay àndal.
D'accord.
Waaw, nga xam ni lépp ci alxuraan lay delluwaat daal.
D'accord.
Waaye tey am na ci sungu yoo xam ni day ànd ak alxuraan.
D'accord.
Loolu nag kon ci ñaari anam yëpp daal ci leen yëngu, incha Allah taala.
D'accord. Ba tey ci wàllu ñaan, jamono bi fi mu toll, dinañ ci ñëw ci actualité ci jeexitalu émission bi. Mais nit ñi dañu soxla ñaan. Nit ñi dañu soxla ku leen taxaw. Te ñaan yàqu. Ba ñu ci bari sax bëgguñu kuy mbubboo seeni kër.
Dëgg la, dëgg la.
Di wax ne fa laa bokk.
Dëgg la, Dëgg la.
tey def ñaan. Lu waral loolu?
Waaw, lu waral loolu mooy ñaan dafa nekk buntu bu ouverte. Nga xam ni ku jug rek bu la neexee jëm ca. Léegi nag ginnaaw nekkul lu maanaam nga xam ni nekkul lu régularisé. Kon pour ñu mën a seetantal ñi xam ak ñi xam day xaw a jafe.
Ku mu neex dugg ca.
Léegi nag bu fekkente ne yow mi jug di ñaanlu, dem nga ci 10 nit ñoo xam ni seen xam-xam demewul noonu. Bu yàggee da ngay daal di généraliser nag, da nga naan léegi ñëpp a yem. Loolu nag moo waral Ñu ci bari bari day metti, waaw.
day metti parce que kenn yombalatu ko léegi.
Waaw, léegi boo demee ci 10 nit ñoo xam ne nag lan war a gëstu ak nan war a xam xamuñu ko. Léegi nga jaar foofu yëpp moo war la nga ne ah man daal naa toog léegi dëkk bi daal ñëpp a yem, kenn xamatul dara. Bu ko defee nag te yow da ngay am raison.
Dëgg la.
Ndax it da nga jàpp ni ñëpp a yem.
Dëgg la.
Bu ko defee nag loolu dafa nekk loo xam ni neexut a segg wax dëgg Yàlla. Waaye nag nit ki daal bu demee bay jug di gëstu mbir, war na koo xam, ndax xam googu li mu ko jural mooy boo liggéey ku mu defal ba liggéey mu sañ mu mën a dellusiwaat. Waaye nag koo nax beneen dootoo ko nax.
Dootoo ko naxaat.
Waaw.
Te sama gars yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew nee nañ ma naxaate yi bari na lool.
Wallaay ndeysaan.
Li gars yi laaj 40 000, 50 000 ba pare wëlbati ko toogee ne dootoo wuy téléphone.
Waaw.
Ah, loolu dafa nekk loo xamante ni lu metti la, lu doy waar la, waaye ak mënu koo weesu.
Mën naa ñàkk. Mën naa ñàkk. Mën naa ñàkk, mën naa
Soo yaakaaree ne nag gone nga da ngay ñaan te doo nekk mag, bis dina ñëw, mag dina ñëw, te loo defoon ci sax ndaw rek day fay ci bi ngay mag.
Lu wér la, lu wér la,
Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, donte ñëpp nag ñun mënuñu leen a xam, ndax tabarkàlla macha allah daal mooy loolu.
Lu wér la.
Waaye daal war nañoo delloo si waat xel yi bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Alors sëñ Bara, sëñ Xaadim.
Waaw.
Su ma ñëwee ak yow ci wàllu seet, ndax sëñ Xaadim day seet wala day listixaar?
Waaw, seet nag li ci gën a bari lu ñuy def listixaar lay doon.
Fanaanoo.
Fanaanoo, ndax listixaar dafa nekk loo xam ne dafa tegu ci lislaam. Te it dafa gën a wér. Bu ko defee am na ci yoo xam ni moom faaw bala ñu ci mën a dugg lu ni dañ koy listixaar. Buñ ko listixaaree nag doo ko xam yoon bu ñu koy jaar.
D'accord.
Waaw, bu dee seet it dinañ ko def, waaye li ëpp daal li ñuy def mooy listixaar.
Dama dégg ñu naan listixaar benn nit nga mën a fanaanoo, ñeneen ñi des na mën nañ fanaanoo juróom.
Man de kenn lay fanaanoo moom, wax dëgg Yàlla.
Yow kenn ngay fanaanoo.
Waaw, man moom ñi ma xam, boo ma woowee dama naan la tey de dama am ko war a fanaanoo, léegi nag bu fekkee mën ngaa xaar.
D'accord.
Bu ne waaw man la acca, bu fekkee mënoo xaar nag man la kon demal seeti keneen. Waaye wax dëgg Yàlla man kenn lay fanaanoo.
Lu jëm ci wàllu xalwatu?
Waaw, xalwatu nag xam naa sax at yi mateegu ko, ndax sunu waajur moo ko daan def. Comme ni ma la ko waxee sànq. Waaye dañ cee yar ba daanaka lam nekk lu ci gën a bari mu bàyyee ñu ko. Bu ko defee nag danañ ko faral di def, waaye nag nekkul tamit n'importe maanaam lu jug rek ñu def ko daal. Waaw, dafa am soxla bu koy tax ñu mën ko def, ndax dafa nekk mbir yoo xam ni ñu ko xam dëgg xam nañ du lu yomb. Te it nag nit ki ragal Yàlla moo ko mën a def. Ndax bu fekkee da nga tëju sam nekk dong, ka la jox gisatu la.
Waaw. Waaw.
Foofu moom ragal Yàlla dong fa sës. Di ko te nag nekkul lu yomb. Nekkul loo xam ni maanaam tey boo ko xasee ba def, sañatoo tëdd, sañatoo maanaam defeenu sax sañoo koo def li fekk maanaam fan yi nga ko war a def matut. Kon dafa nekk loo xam ni lu doy waar la.
lu doy waar
Kon boo koy def it war nga am foo ko teg.
D'accord.
Doog ko mën a def, waaw.
D'accord. Bu ñu jógee ci loolu ñu wax mbokk yi rek numéro bi mi ngi noonu ci suufu écran bi, mën ngeen ko am ci 77 635 80 63, 77 635 80 63, wala nga am ko ci 33 883 98 63. Numéro fixe bi mooy 33 883 98 63. Da ngay am base Dakar wala?
Waaw, maa ngi Dakar. Mais nag ginnaaw dafa am ñu may soxla Touba.
Waaw.
Dafa am bis yoo xam ni maa ngi koy nekk Dakar.
D'accord.
Nord Foire.
D'accord, Nord Foire.
Am bis yoo xam ni maa ngi koy nekk Dakar, maa ngi koy nekk Touba, ndax it ginnaaw ñëpp dañ lay soxla. Faaw da ngay jéem a sacrifier rek.
Da nga koy séddale.
Waaw, nga koy séddale rek, waaw. Noonu laay def. Bu ko defee day am fan yoo xam ne daal Dakar laa koy nekk.
Waaw.
Ñi ma soxla Touba ma jox leen rendez-vous, bu bis booba demee ma dem ma nekk foofa.
Mais daal ku ci numéro yi daal foo ci mën a nekk di nga wax ak moom.
lijjanti Incha allah taala.
Tey di nga mën a jëflanteeg moom.
Incha allah taala.
D'accord.
Incha allah.
Bu ñu jógee ci wàllu xalwa, gis nañu ne bu ñu xoolee sa maam, lu jëm ci samp nit, Yàlla mayoon na ko ci.
Dëgg la, waaw.
Ndax may na loolu xam-xam boobee samp nit, ndax mu ngi ci sëñ Xaadim?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, maanaam sëñ Baara moom, ku ci xes bokk boo góorgóorloo lu mu néew, yii ñuy def nii sax daanaka du ko jar.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ku ci góorgóorlu. Kon li nga wax loolu, lu mën a nekk la.
lu jëm ci samp nit,
Tey am nañ ci yoo xam ne bu fekkente ni jaar nañ fa ak nit ki rek, bu ci Yàlla andee dina ci gis lu kawe njortam, incha allah taala.
D'accord.
Incha allah.
Ci samp nit, moo xam liggéeykaay moo xam
ci samp nit, moo xam barabu liggéey la, moo xam dafa bëgg a nekk, moo xam da nga ko fay bëgg a jëlee, Moo xam maanaam dafa am jafe-jafe.
Moo xam ku falu la. Parce que dégg naa da ngeen di fale.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko.
Borom.
Yàlla def na ko, incha allah, waaw. Yàlla def na ko moom daal.
Waaw.
Lu mën a nekk la, incha allah taala.
D'accord.
Waaw.
Nga yor xeetu kaaraange gu garaaw goo xamante ni nit ñi bëgg nañ ko loolu, te wax naa la ko sànq, jamono bi toll na foo xamante ni ku nekk bëgg ngaa aar sa bopp.
Dëgg la.
Surtout ci wàllu def-def. Nit ki mu ñëw ñu def ko dara, ñu sangat ko ba noppi, wëlbatiku itam defal ko loo xamante ni ku ko laal yàqu.
Bagage boobu ma nga fa ba léegi wala?
Yooyu moom dama la ciy jox firnde joo xam ne.
Waaw.
Maanaam garantie lay doon. Ku ma ko defal, soo gisul loo ma joxoon boo ñëwee ma delloo la ko.
Koo defal lan?
Maanaam lu xeetoo ci kaaraange.
Waaw.
Wala koo xam ni am na ci yoo xam ne tey dina xaw a doy waar sax ñu souligner ko, waaye mënut a ñàkk. Tey am na ci boo xam ne tey buñ ko defaree nit, bu nit jéemee ci yow dara sax boo ko moytu du ko fekk.
Day faatu.
Waaw, moom daal du ko xam naa dina doy waar. Bu ko defee.
Waaw.
Yooyu moom dañ cee yor yu doy waar moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Lu jëm ci wàllu woowu. D'accord. Ba tey itam ñu ñëw ci laaj yi rek. Comme ni ñu koy waxee. Wax naa la ne la yooyu dafay tël nit, waaye lu jëm ci wàllu ubbeeku ak nopp. Ñëwal ma ci ubbeeku ba pare.
Waaw, ubbeeku nag.
Gars yi, affaire yi temps yi affaire bi.
Ubbeeku nag. Ubbeeku nag.
Waaw.
Bari na ñoo xam ne ñoo ngi koy wax. Bëgg cee ñaanal nit, mais daa amu yoon.
Daa am aw yoon.
Tey bu fekkee koo xam ni day yëngu ci Alxuraan, kooku munta ñaanal borom sobe.
Munta ñaanal borom sobe.
Wala boog am na yoon wu muy jaar ba ñaanal ko. Tey Alxuraan ak sobe anduñu. Bu fekkente ne nag sunguf ak ren moom bañul, am na yoo xam ne bañu ko. Mais am na ci bu fekkee Alxuraan moom tey am na ci yoo xam ne tey man bala ma ko jox nit ki, dama naan ko da ngay sangu janaba ba noppi.
D'accord.
Ba mu wóor ne ma yow sobe nekku ci yow, ma jox laa jox ya ma lay jox, ndax boo fa fekkee sobeet daanaka du jariñ dara.
Dëgg la.
Tey nit ki bu fekkente ni da nga koy ñaanal, dafa am ci wàllu ubbeeku, il faut que nga am mën nga koo jox lu wér mu sangoo ko du gis dara. Li ko waral nag mooy xëy na am na nu mel ci wàllum sobe wala yu demee noonu. Kon li war mooy man am na coo xam ni càngaay yoo xam bala ma ko jox nit dama naan ko da ngay sangu janaba ba noppi.
Da ngay sangu janaba.
Ba mu wóor ni ma def nga, boo ko mënee baax na, boo ko mënul ma jàngal la ko pare doog laa jox càngaay. Boo koy def mu jàllandee li taxoon nga jox ma sa xaalis, incha Allah di nga ko gis.
Di nga ko gis.
Incha Allah.
D'accord.
Waaw.
Mu jëm ci wàllu ubbeeku.
Incha Allah.
Nopp nag moom?
Waaw, nopp nag dafa nekk mbir mu doy waar moo xam ne bari nañ ci ay bunt yu baree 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 bari, waaye nag dafa nekk lu compliqué loo xam ne tey damay bëgg rek nit ki ko soxla rek, bu ñu woowee rek ñu mën cee jàkkaarloog ñoom. Ndax dafa nekk mbir mu complexe moo xam ne bëgguma di ko wax.
Yow da ngay bañ a lor.
Aha, bu ko defee nag tey bala ma ko defal, te am na ñoo xam ne sax dinaa ci ñëw. Bala ma ko defee nit damay wóor ni kii maanaam defu ko ngir bànneexam.
Dëgg la.
Waaw, am na ci beneen boo xam ne sax Aha, dafa am ñoo xam ne ñoo ko moom.
Dafa amul jaaxle.
Ndax bu dee loolu rek ku jug rek ne sëñ bi defal ma, defal ma, bu yàggee mën naa doy waar. Waaw. Ci loolu nga baal ma, am na ci boo xam ci lay duggee. Ci suma soxna yi ñoom it.
Waaw.
Dama ci am yu doy waar yoo xam ne du nekk pour promouvoir nag, mais xam-xam la boo xam ne dama ko bëgg a génne rek. Ndax dafa am jigéen ñoo xam ne tey dañuy dem ba dootuñu attan ëmb. Te mënuñoo ñàkk a ànd ak seen borom kër. Léegi nag am na ci téere boo xam ne tey bu ma ko joxee nit, jigéen bu takku fii ba déwén buy ànd ak borom këram du ëmb.
Maanaam planning.
Planning.
Tant que mi ngi ko takk.
Bu ko takkee.
Waaw.
Ni ma jël naa ëmb, bu ñëwee lu ma joxoon ma delloo ko.
D'accord, kon donc li nga xamante ni mooy xam-xam bu fi nekkoon démb, nga xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo.
Waaw.
Te duñu naan comprimé yu bon yi.
Waaw.
Duñu def brin yi. Loolu xam-xam boobu mi ngi fi.
Mi ngi fi ak xam-xam bayiwul dara. Waaw, bayiwul dara, xanaa kay nga xam ak nga ñàkk xam.
Téere bi ñu jox la ko.
Téere bi boo ko takkee fii ba maanaam, ndax da ci am ñoo xam ne day dem ba seen biir dootuñu ko attan.
Dëgg la.
Wala ñi di jël planning di ci am ay problème.
Dëgg la.
Ñoo xam ne fa leen doxee dootuñu mën a am doom wala yu demee noonu wala yu demee noonu. Téere bi ma lay jox boo ko takkee doo jël ëmb.
Wala boo jëlee ëmb boo ñëwee mu delloo la.
Waaw, loolu kay maa ko garanté woon.
Fii lay ñëw ci man.
Waaw, mu ñëw ci yow.
Man gars yi ñooy samay xarit de.
Waaw, loolu lépp mën naa nekk.
Kon yaakaar naa ni téere boobu ku ci bëgg, sëñ Xaadim la ñu àndal tey jii. Ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké.
Waaw.
Borom rekk day. Tabarkàlla macha Allah, mu yor xam-xam nag bëgg ko bokk ak mbokk yi.
Waaw.
Looloo tax ñu dalal ko tey pour la première fois ci biir Kër Mbayang. Donc 77 la 635 80 63. 77 635 80 63 wala nga def 33 883 98 63 mooy numéro fixe bi, mi ngi noonu ci suufu écran bi. Donc cheikh bi daal, téere yi moom ma nga fa.
Mi ngi fi incha Allah.
Bu planning gàllankoor kenn.
Waaw.
Ak nangam sangam. Na ñëw cheikh bi. Mais liñ koy wecci koo xanaa war naa ba keneen.
Waaw, ñun nag moom daanaka amuñu problème boobu wax dëgg Yàlla.
Gars yi nee nañ ma da ngeen di toog fii wax ne amuñu problème ba pare dem ci.
Déedéet nag, man nag ñi jëflante ak man ñëpp, wax dëgg Yàlla xam na ni awma problème moom.
Man mi sax xam naa ne amu waaye nag gars yi ñoo ma koy wax léeg-léeg.
Doy na waar.
D'accord, muy lu am solo. Waaye tam am na ci beneen xam-xam boo xamante Ni ku dem ci sa kër waajur dina ko fa fekk.
Incha Allah. Wallaay.
Waaye bala maa dugg ci xam-xamu rab, ndax ki nga xamante ni mooy sëñ Xaadim, des fois dina am soxla bu ko jaaxal, moom ak papaam ñu ànd boole seen doole sotoo ko.
Lu waaw, lu wér lay bari, surtout nag wàllum rab, ndax da cee am yu bari sax yoo xam ne tey bala ma ciy dugg dama ciy waxtaan ak moom. Bu jaree man ma jëfal ko sama bopp ma jëf, bu jaree moom ma mu jëf ko, moom mu jëf ko. Waaw, nee naa la bu fekkoon appel la dina bari ñu woote ne sëñ boobu sëñ Moustapha xam nañ ko bu baax.
Sëñ Moustapha naka?
Sëñ Moustapha mu sëñ Bass Xujja bu sëñ Baara.
Sëñ Moustapha Mbacké.
Sëñ Moustapha Mbacké.
Ndeysaan.
Bu defee nag lu demee ci wàllum rab ak yooyu moom nit ki day ñëw di daanu rab di yuuxu, buy génn cocc lay def incha allah.
Mooy ki rab tàqale ak xol
Ki rab tàqale moo xam côté boobu dama ci profité ndax rab dafa bari nu muy def. Dafa am ñoo xam ni surtout góor ñi, dafa am ñoo xam ni 20 ans, 25 ans, 30 ans ñu am problème rab, di fowe seen awra bëgg koo bàyyi.
Awra du sagos bopp rab la.
De Rab da koy def.
mën naa nekk rab.
Rab da koy def. Nga xam ni dañ ci dem fu nekk. Lu nekk ñu daj ko.
Wallaay.
Am na ñoo xam dañ koy def buñ paree rëccu, am na ñoo xam dañuy jooy sax ni lii dootuñu ko def. Mais buñ cey delluwaat duñ ko tey.
Duñ ko tey.
Loolu nag dafa am rab boo xam ne mooy dal nit ki. Rab nag ni muy saaru rab yooyu nag ni muy dal nit dafay mën naa yomb, mën nga dugg ci wana mu dal la. Sa néeg mën naa bari sobe mu dal la. Bu fekkee ko xam day faral di am sobe te du sangu janaba, da ko yeb. Yooyu nag xam nga góor ñu ci bari moom fonk ñu sangu janaba. Bu ko defee nag wàllum rab yooyu dalay yeb. Loolu nag te bu xasee dugg ak yow tàqale ko nag lu jafe lay doon.
D'accord.
Bu ko defee nag am na ñoo xam daf leen dem ba da leen néewal kàttan ci wàllum sëy te ay gone yu ndaw lay doon.
Kon ndax dangay wax xale yi ñu fonk sangu set ba pare di takkoo njàpp?
Surtout waaw, ñaar yooyu. Tey fi ne nii bu fekkente ne koo xam ni day def guddi gu nekk bala moo tëdd mu jàpp, kooku mën naa am bañ am problème rab.
D'accord.
Mais nag bu fekkente ne da ngay faral di am sobe lu bari te doo sangu janaba, doo def jàpp, rab daf lay yomb.
Daf lay yomb.
Surtout saar yooyu waaw.
D'accord. Ndax rab bi nga xamante ni tey naa jigéen gi am doom, wala mu telee koo am borom kër, wala mu tee ku góor ki am jàmm ak soxnaam, ndax xeetu rab boobu kii di sëñ Xaadim da koy faj?
Waaw, bu fekkente ne koo xam ne jigéen goo xam ne moom dafa xaw a maanaam borom kër daf koo jafe, moom dama koy garanti moom.
Da nga koy garanti?
Waaw, maanaam diir laa ko jox, app laa ko jox, insha allah nag, ndax lu may wax Yàlla laa ci jiital. Ndax yonente bi Yàlla newoon na ko bul wax dara lu dul nga ni nga jiital ci insha allah. Kon insha allahu taala app laa koy jox, ba app ba matee te gisul lu mu jox, lu ma jox ma delloo ko.
te amul borom kër, Li nga war a delloo kon li nga engagé pour da nga wóolu sa bopp.
Waaw, parce que xam-xam Parce que xam-xam nit ki bu ko tegee ci bu ko maanaam li muy wax, bu fekkee li muy wax dëgg la ci moom rek, day ñemee.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, fekkee li ngay wax wóor na ne mi ngi ci yow, da ngay ñemee.
Dëgg la.
Te daa am lu ma la wax sànq, dama ne la man du sama jëmmi bopp dong, te dina am lu ma jaaxal, sama waajur da koy régler incha allahu taala. Kon daal man fi ma ko teg daal fu wóor la.
Ki borom kër të.
Ki borom kër të.
Ki doom të nag.
Ak ki nga xam ni dafa am problème mu doom, moo xam loo xam ne rab ko def. Yooyu yëpp incha allahu taala yu ni mën a régler lay doon.
D'accord.
Incha allah.
Même bu fekkente ni at yi avancé na.
Maanaam bu fekkente ne nag passé wut atu am doom.
Am doom, d'accord.
Bu fekkente ne passé wut atu am doom.
Mais ki nga xamante ni laq na 40 at te déggul alxayri?
Man na bés ko lu ma la wax bi téere lañ koy jox du yàgg sax incha allahu taala moom borom kër. Waaw, lu maanaam diir bu néew.
Affaire à suivre, maa ngi leen koy wax, maa ngi koy soog a dalal tey ci sama émission. Donc damay préféré bàyyi après yëf yi ñu topp ko. Li nga xamante ni mooy ay témoignages jóge ci mbokk yi nga xamante ni jëflante woon nañu ak moom. Bu ñu ñëwee ci wàllu woowee, rab doon na loo xamante ni itam mën naa indil nit néew kàttan. Te néew kàttan yow nga jàppe ne itam sa spécialité la. Fan nga ko sukkandiku wàllu néew kàttan boobu?
Waaw, néew kàttan comme ni ma la waxee sànq, rab da ko def, mais nag dafa bari it tamit ju koy def. Ndax rab moom dina ko def, hémorroïde dina ko def, ndoxum sit dina ko def, diabète dina ko def ak yeneen ak yeneen.
D'accord.
Yii yëpp nag bu ci nekk bu ko defee da am yoon wooy jaar ba saafara ko. Tey nit dina ñëw ne sëñ bi dama am néew kàttan rek, nga yëkkati biteel jox ko. Mën naa dem naan ko du gis dara. Soit mën nga ko jox li ñuy wax jooni jooni, nga xam ne mën na koo naan gis ko ci tàng tàng.
Jooni jooni ndeysaan.
Waaw, waaye bu jeexee jeex na.
Moo rey ñu bari.
Waaw, bu jeexee.
Bu jeexee dafa nekkoon sax da koy yóbbaale.
Tey nit ki tàmm jël sunguf, bu ko tàmmee loolu bu ko jël du ànd ak borom kër, du sëy.
Du ànd ak
Bu dee doom yi it bu ko tàmmee jël du sëy. Bu ko defee ñu nag traitement leen ci am boo xam ni buñ la ko deferee Maanaam sax foofu sax am na lu ko jiitu. Tey ki nga xam ne dalagu ko, am na téere boo xam bu ñu ko joxee mu takk ngir gu dundam du ko dal.
Téere lay doon.
Téere lay doon boo xam ne da koy takk ngir gu dundam du am problème néew kattan. Mais nag bu ko xasee dal ba pare, kooku comme li ma la wax, am nañ ci sunguf suñu jooni jooni, am nañ ci traitement boo xam ne tamit da koy faj. Mais nag dana lay wax lu leer, danaa la kat sunguf si kat boo ko jëlee am nay conséquences. Xam naa nag conséquences sax maanaam ñu ci bari duñ ko tudd, mais sunguf si dafa ami conséquence.
D'accord, te yow am nga sunguf soosu?
Am na sunguf si, waaw.
D'accord, est-ce que duñu mën a boole sunguf si ak traitement bi?
Waaw, am na ñoo xam ne noonu la ñuy def.
D'accord.
Waaw, am na ñoo xam ne noonu la ñuy def.
Di jël sunguf si di dawal normal.
Waaw.
En même temps di defaale sa traitement.
Di defal traitement, am na ñoo xam ne noonu la ñuy def.
D'accord.
Waaw, mais bu fekkente ni raba ko def wala hémorroïde wala ndoxum siti, tey fekkee am na ñoo xam ne que ni même hémorroïde bi bu leen dalee, waxum du yeb sax ci néew leen kattan, mais dafay dem ba day delloo seen awra.
Ba mu gàtt.
Waaw, ko defee nag yooyu it am nañ ci ay yoon.
Ko yokk.
Man de am naa ci ay tegtal, waaye ki nga xam da koy judduwaale kooku mënuma ci dara moom. Mais nag ki nga xam ne xëy na raba ko def, am na ñoo xam ne raba day téye seen sàkkara.
D'accord.
Am na ñoo xam ne hémorroïde leen ko def, kooku bu ñëwee am na yoon wu may jaar ba saafaraal ko incha allah taala.
D'accord.
Waaw.
Lu waral néew kattan bari ci sunu mbokk yi nekk ci bitim réew, wala amoo ci idée?
Waaw, néew kattan de yii ma la wax yëpp dina ko def, waaye maanaam di moy dina ko def.
Mooy.
Waaw. Foofu it am naa fi benn lu ma bëgg a wax foofu.
Ayca.
Mooy tey képp koo xam da ngaa yor sa soxna te bañ mu moy, am na ci boo xam ne xam naa ni ma koy ni koy defee du ma ko mën a wax fii. Waaye tey moo ko defalee ba jox la ko, ba wax la ni nga ko jëfandikoo, tey ku ànd ak sa soxna sàkkara si day yàqu moom.
Est-ce que boobu lambul bu góor ñi gënul a bari demande?
Waaw.
Déggoo ma de.
Waaw.
Jigéen ñi talatuñoo mooy léegi.
Waaw, jigéen ñi moom talatuñ ko. Loolu moom ci góor ñi la ëppee.
Góor ñi ñoom ñoo Nañ wax rek bu góor ñi ngay am mu manqué de.
Moo tax ma wax la ni maanaam Waaw, loolu moom bari na ci, waaye tamit comme li nga wax ni néew kattan lu tax mu bari.
Mu manqué produit bi manqué. Waaw.
Yii ma la limal da koy waral, waaye mooy gu bari da koy waral. Maanaam fi ne kuy mooy du màggataale kattan.
Ah déet, ko nee nañu sax kuy def picc mu jóg nga diir.
Waaw.
Ah waaw, bu ñay wi mën dara.
Benn waay Benn waay nee na kuy def cere joo gis nga sim ko.
Waaw.
Sa cere dina ñëw te doo ko mën a sim.
Càq ngay lekk. Di nga ma ko boo.
Waaw, waaye am na tamit boo xam ne ñu ci bëree bari dañ koy laaj jamono ji. Mooy dama leen bëgg wax ne indil naa leen ko. Te it essai lay doon, mooy bi ma doon wax sànq moom la ne wax.
Daa siti.
Daa siti, waaw.
Maa jàpp.
Boobu moo gën a garaaw ay tul, moo gën a garaaw tactile. Am na bu ñuy wax tactile.
Tactile, waaw.
Tactile boobu maanaam mooy boo xam ni tey fital du la dugg. Mais bii yemul ci fital donc tey bu la tiiroon bal du dugg. Waaye tamit ay lu mel ne ay ngànnaay, moo xam weñ la ak lu mën a doon, xaj sax du la mat boo ko takkee, xaj du la mat incha allahu taala.
Waaw, mais loolu moom am na garantie bu wér?
Bala nit ki bala ñu ci kii dañ koy xool ba mu doy ko.
Parce que des fois ñu ne dañ koy takkal ginaar gi tiire ba xam ndax dinañ jam ginaar gi. Bo yow boobu ngay def wala?
Waaw.
Gaa yu
Ah, xalaa kulli xaal faaw ñu essayé ko. Waaw, faaw ñu essayé ko ba kii bu ko defee nag.
D'accord.
Waaw, ndax it mënoo.
Donc buñ ko yeewalee ginaar gi daal, bu ñu tiiree.
Waaw.
Bu bal bi duggul ñu xam ni jàpp na.
Jàpp na, waaw.
Da nga ci mës a am ay résultats yu kii yu bari wala?
Waaw, am nañ ci résultat.
Parce que dama gis ne yaa ngi ci doon insister bu baax a baax a baax. Parce que dafa nekk loo xamante ni daanaka sa liggéey la.
Waaw, sama liggéey la, waaw.
Moom daanaka loolu moo ëpp li nga xamante ni moom lañ lay sant. Yaa ngi ci am ay résultats?
Maa ngi ci am ay résultat bu baax nag. Ndax moo ci amul ay résultat duma toog.
Doo toog di ko wax.
Waaw, kon it.
Ak fa nga bokk.
Waaw.
Di ko jom.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Ba tey. Mais doon na loo xamante ni ndax pour jot ci yomb na wala déet?
Waaw, xam nga nag loolu liggéey bi moo yombut.
Waaw.
Moo tax it jot ci maanaam du tanga koy soxla léegi-léegi rek. Mën cee jot léegi-léegi, maanaam boo ci jotee. Boo ci bëggee. Faaw boo jokko ñu nit dina am temps bu ñuy maanaam du yàgg nag.
Da ngay topp rang.
Waaw, da ngay topp rang bi daal.
Li muy laaj bari na liñ koy wecc ko.
Waaw, bari na bëriwut.
D'accord.
Waaw, bari na bëriwut, waaw.
Nee na bari na. D'accord, bu ma dellu si waatee tuuti ci néew kàttan, dafa am jàngoro yoo lim yoo xamante ni ñooy ndeyi jàngoro jooju. Mu mel ni que diabète, hémorroïde, ndoxum siti. Ndax kii di sëñ Xaadim dafay faj jàngoro yooyu?
Waaw, yooyu dañ koy faj.
Waaw.
Ndax mënoo faj néew kàttan te jaarewoo ko ci yooyu.
Ndey ja.
Ndey ja, waaw, kon faaw nga nee naa la sànq néew maanaam hémorroïde yooyu yëpp day war a néew kattan. Kon mënoo faj néew kattan te jaarewoo ko ci yooyu. Aha, daa am loo gis rek day am ndey. Bu ko defee yooyu yëpp. Waaye nag nit ku nekk tamit fekkee ci côté boobu sax nekkul lu complexe, lu compliqué. Mais dafa am lu mel ni xaay saaru ubbee nit Ak samp nit ak yu demee noonu. Yooyu dafa laaj nit ki xam li ne wax ilmu nujum. Ndax nit ki tey bu ñëwee ci yow war nga ko mën a xool ba xam kii ban biddiw la.
Bidéew Bidéewam lan la.
Doo yem ci moom waaye mën ngaa xam. Ndax dafa am biddiw yoo xam ne day ñëw ci suur bi, ay sams, ay xamar, ay xataarin, ay mustara, yooyu day ñëw ci bis bi. Léegi nag day ñëw ñaari yoon ci bis bi. Léegi nag nit ki bu juddu ala kulli xaal day tombeek bu judd ci bis boobu. Nit ki mën nga ko topp ba xam ban bis la judd, ba xam ban waxtu la judd, maanaam ban biddiw la dajal. Kooku nag pour nga liggéeyal ko day yomb.
Day yomb.
Bu ko defee lasara dafa nekk loo xam ne maanaam dafa yaatu. Nit ki am na ci yoo xam ne pour nga mën ko defal mu jàpp ne mu war a jàppee, faaw da nga koy topp ba xam bis ba mu juddoo, xam waxtu wa. Defee day daal di yomb.
Day yomb.
Day yomb, waaw.
Ci lu jëm ci wàllu xam-xamu asraar ak yooyu.
Waaw.
D'accord. Rawatina ki nga xamante ne dafa nekk bitim réew te bëgg ay kayit, loolu moom am pexe am na ci?
Waaw, loolu moom am nañ ci yu gaaw incha allah taala.
Incha allahu taala.
Gaaw sax incha allah.
Te du jafe te du metti.
Déedéet, déedéet, ñun suñu mbir méttiwul.
D'accord. Ma dégg ne ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim dafa yor ay cuuraay yu doy waar.
Waaw.
Mbirum seytaane, mbirum rab, mbirum def-def, mbirum ngelaw. Tabarkàlla macha allah, bu ko nit ki suuroo rek dina gis.
Maanaam tey wàllum seytaane tey am na ci boo xam ne tey buñ ko defalu nit, maanaam quartier bi mu nekk moom seytaane du fa fanaan moom.
Koñ ba.
Waaw, du fa fanaan.
Maanaam du jëfur.
Ah, mën naa bañ jëfur de, waaye du fanaan ci koñ bi moom. Maanaam day génn moom.
D'accord.
Du xajoog yow ci dëkk bi.
D'accord.
Léegi ci wàllum seytaane ak maanaam lu demee ci rab moom, comme waxoon naa la ko sànq.
Ay ngelaw ak.
Ngelaw yooyu ay yëfi seytaane, waaw. Wàllum def-def ak yooyu moom, lu mel xeeti liggéey ak yooyu moom, kooku moom toj gi juróom, maanaam ci mu gën gaa bari moom, 7 fan.
7 fan.
Waaw.
Ñu tojal la sa liggéey.
Incha allah taala.
Nga avancé dem ca kanam.
Incha allah, ndax dafa bari ñoo xam tey loolu rek leen gàllankoor. Xëy na seen commencement ñoo ngi doon góorgóorlu di am dara, waaye nag xëy na nan waroon a toppatoo seen bopp des na. Ñu jekku leen, soit rab jekku leen wala seytaane wala ñu liggéey leen.
Ngelaw wala ñu def leen dara.
Bu ko defee nag da ngay daal di taxaw, waaw.
D'accord. Nga jeexaleel ma ci cat, ñu jaare fa tàggoo, sonal na nit ñi ah.
Waaw, cat moom dama ci am boo xam ni dinaa ci mosal tuuti, bu ko defee borom xam-xam yi dégg dinañ xam li may wax. Maanaam nag dama ci laal rek, du ma wax lépp.
Danga koy codé.
Waaw, dama koy codé. Am naa ci boo xam ni la sëriñ la saar, maanaam ju bari la nag, mais da ci am bu gën a siiw boo xam ne borom xam-xam yi moom lañ jël. Mooy juróom-ñeent tabaraka yi.
Tabaraka.
Juróom-ñeent tabaraka yi ci alxuraan. Am na noo koy defee. Borom xam-xam dinañ xam li may wax. Kooku koo ko defal, bu dee cet dong ko jàpp, da lay bàyyi moom incha allah taala.
Waaw. Xanaa tabaraka bindu ko dafa jafe.
Déet, jafewut.
Ah.
Jafewul, du lu jafe sax, mais dafa liggéey bi nag xam naa maanaam méttiwul sax nag, waaye koo ko defal daal ci wàllum cet bu ca landee moom, bu dee cet rek la jàpp dina la bàyyi incha allah taala.
Am nga soxla su toll ni màggal. À bon entendeur, salut. 77 la 635 80 63. 77 635 80 63, wala nga def 33 fixe bi. 883 98 63. Mu ngi basé wu Dakar Nord Foire. Dinay nekk itam Touba, foo ko ci woo rek incha allah.
Incha allah.
Ci numéro portable bi ci WhatsApp bi di nga jëflanteeg moom.
Incha allah.
La ca maam sata koy jël. Dinañ ci xam dara tabarkàlla macha allah. En tout cas yar bi ak teggin gi ak diine ji ak alxuraan ji mi ngi ci moom. Te tey la ñu ànd ci sunu plateau, kon dañ koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Mbacke. Fekk baax ci diwaanu Touba, waaye di sët ci Serigne Bara Mbacke. Moom rek day lan ngay tàggoo?
Waaw soxna Mbaye, di tàggu rek xanaa weesuwul. Comme que dante ay citoyen dëkk ci dëkk bi, am ay xalaat ni ko ñëpp amee. Kon ñoon la occasion bu mel ni bu amee, ñu wax suñ xalaat ci réew mi.
Dëgg la.
Bu ko defee mel na ni jamono ji xaw naa jaxasoo. Nit ñi ku ci nekk mel na xamatoo foo jëm. Yëngu bari, surtout nag yàqante beeg maanaam yooyu nag li ko waral lépp mooy ñàkk a delloo suñu xel. Te dafa am ñetti bayt yu Sëñ Tuubaa wax yoo xam ne rek buñ ci tënku woon rek, lépp day daal di maanaam dara dootul am problème.
Dëgg la.
Daf ne: wa tarkunal kaziba yaa ixwaani afdalu min tilaawatil quraani. Daf ne nit ki mu bàyyi fen, fexe bay wax dëgg, ne loolu moo gën ci moom jàng alquran. Mu ne su man nasihatu li ahlil baari xayru minal jahadi fil kufaari. Fexe bay laabire sa mbokkum jullit ci boo gisee lu koy lor nga wax ko ko, boo gisee lu koy jariñ nga wax ko ko. Ne loolu moo gën jël sa jaas yi dem di jaxati ci toon yàlla. Mu ne kasaaka sikrul mawti afdalu lana min al qiyaami fi layali zamana. Ne nag ngay fàttaliku dee, xam ni ala kulli xaal munta ñàkk.
Fala budda du jazz.
Munta ñàkk. Nee na loola moo gën ngay fanaanee taxaw guddi yi. Kon ñetti bayt yi rek Bu ci jaam ñi tënku woon rek, lépp danaan dal, dara du am problème, ndax kenn ku ne di nga xam fi nga war a yem, di nga xam li nga war a def, te da ngay jiital sa àllaaxira ci sa àdduna.
Dëgg la.
Ndax laa tastari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Sëñ Tuubaa nee na boo waxtu woo xamee ne jiital nga sa àdduna ci sa àllaaxira, xalsan ngaa réccu. Fa amma man taxa wa asal xayata dunya fa innal jahima hiyal mawa. Alxuraan nee na gaa yi nga xam ni seen àdduna rek leen jiital, buñ xiifee fexe nun lekke, fexe nun mare, ñooñ jahim mooy seen sawara. Waaye nag wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mawa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi koy kontaane bu baax a baax Sëriñ Xaadim Mbàkke, jóge ba diwaanu Touba, àndandoog ñun ci biir Kër Mbayang. Tabarkàlla, macha Allah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ay ndam. Yàlla bu ma kenn woo ne ma jëflante naa ak Sëriñ Xaadim, waaye gisuma ko, waaye Yàlla na ma nit ñëpp woo ne ma kontaan nañ ci moom, ndax nag sóor na fa mu bokk ak la mu doon, rawatina mu mën a toog affronter, fësal li nga xamante ni mooy turu papaam ak fa mu fekk baax. Donc mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen kontaane encore, di kontaane équipe technique bi ci njiital Libaas mi nga xamante ni tabarkàlla mënatuma koo xàmmee léegi. Léegi dafa commencé di ëpp loxo, waaw.
Moom it war nañ koo sant bu baax, ndax jàmbaar la loolu, wax dëgg Yàlla.
Du jàmbaar fenn bu ko fi jay. Mbokk yi, jàmm ak jàmm, incha Allahu taala, daje beneen yoon lay doon ci biir Kër Mbayang ak beneen gan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ku bëgg fëgg sëñ Xaadim ku ne, Yàlla na sa aaja faju ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke turandoom Xaadim Rasul, borom màggal gi. Mbokk yi, jàmm ak jàmm, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, fi amanillah.
Jërë ngeen jëf, tabarkalla, tabarkalla.